Def question, mais comme man presse bi, man dama leen bëgg, ñu bëgg ma. Léegi dañ ne woon rek bu ngeen mënee concerté wu deux, trois à quatre questions maximum, ñu mën a may leen aussi rek ngeen laajte lu ngeen bëgg vite fait, parce que taxuñu woon sax jóg, dañu bëggoon wax rek dem. Waaye xëy na man mënuma leen bañal dara. Bu ngeen amee quelques questions yu gaaw rek ñu wax ci, mën a lever la séance, waaw.
Salaamaaleykum. Queen Biz Gallo la, Univers Info. Donc ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la féliciter ci engagement bi nga xam ne jël nga ko devant tous les Sénégalais. Donc ñu ngi lay encourager, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la réussite totale. Mais j'avais juste une question par rapport ak situation dëkk bi, comme ni nga koy waxee tout le temps ngay dénoncer. La dernière fois, on a vu nga def benn dénonciation par rapport ak fi réew mi tolloon jamono ji Bercy bi di am. Nga def benn déclaration taxé ki nga xamante ne moom mooy président Youssou Ndour un délinquant fiscal. Ñu bëggoon nga ñëwaat ci loolu ba pare expliquer ñu ban problème nga am ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour.
Merci, ñu jàll ci beneen question, c'est noté. Dama bëgg a dajale question yi après.
Mouhamadou Maram Touré, SeneNews. Sama première question bi mooy ndax yaa ngi mesurer ampleur ci terrain bi ngay dugg, maanaam mooy terrain politique. Deuxième bi mooy yenn artistes yi, par rapport ak li nga xam ne mooy seen woy yi, est-ce que yaakaaroo leen ni le fait que ngeen focaliser wu, def focus ci ay woyu mbëggeel, ngeen bàyyi le plus important, maanaam conscientiser les jeunes ci par rapport côté rap bi ñuy wax ay hardcore, wax leen même bu dee ci mbalax la, li ñuy mën a dégg, li leen di njëriñal suba? Je pense que la plupart des artistes léegi bàyyi nañ ko di def genre kii ambiance. Est-ce que amu leen part de réalité bu dee les jeunes ne sont pas conscients jusqu'à ce point? Parce que def nga référence par rapport ak sa kii bi. Moi, je me rappelle très bien bi may kii nii ay ceccax et consort la, ba tey dama koy déglu. Mais par rapport ak léegi nii, woy bi ngeen di génnee, bu ñu xoolee ak seen woyu bi ngeen daan def, c'est diamétralement opposé.
Troisième question.
Bon, bonjour à toute l'Assemblée, c'est Jérôme John de 2A TV. Bon, man dama bëggoon nga gën a leeralaat mouvement bi, parce que am na ñu dañuy def confusion entre mouvement citoyen ak mouvement politique. Gis nañ ne yow say wax, wax nga ne carrément da ngay engagé wu politiquement, maanaam da ngay investir politiquement. Ndax buy mouvement bi, MJR bi nga xamante ne lancé nga ko officiellement tey, ndax bureau ci politique rek la yem wala da ngay gën a yëngu ci citoyenneté tamit? Boobu mooy question bi bu njëkk. Deuxième question bi, wax nga ci wàllum opposition. Gis nañ ne tamit, comme ni nga waxee ne jamono ji politique bi xaw na métti, ndax jàppoon ni en tant que jigéen soo ñëwee rek lancé mouvement, daanaka féetewu ci opposition bi, ndax doo créer say bopp ay noon yoo xamante ne mën nañoo ñoo la xaw a ëpp doole ngir avancement bi nga xamante ne yow ak sa mouvement war ngeen ko am, doo leen ko am? Maanaam ndax yow duñ la teel a faagagal ba doo egg fi nga bëgg a egg?
Je crois que c'est bon. Question yi.
Question yi mat na.
Six, Quatre.
Trois. Trois la.
Trois questions. C'est quatre. Quatre la, quatre questions. Xam na ñoo xam ne deux questions la.
Ah, ok.
Léegi mën nga commencer répondre.
Merci beaucoup. On va commencer sur la première question. Mooy kiy wax ne kiy wax ci la question sur Youssou Ndour, ah. Waaw, man xam nga, man nag ku ma xam xam ne Queen Biz moom dëggu xëy na moo ko yàgg. Man moom dama dëggoo dëggoo dëggu ba bu fekkee dëgg rek mooy tax boo waxee ñëpp saaga la wala ñëpp bañ la, xam naa ne du ma mës a neexle, ndax man moom ci laay yëngu, ndax bugguma fenit te bugguma wax lu dul dëgg. Waaye ku ma xamit xam ne bugguma tooñ, tooñ moom bugguma ko et ça se fait pas. Te lu ma xas ba wax, dama leen di rappeler que sama page Facebook ak Instagram, sama page ci réseau yi yëpp, man personnellement maa koy gérer, maa koy bind, maa ciy bind lu ciy mënti génn. Te lépp lu ma bind dama koy xam, c'est mûrement réfléchi. Donc lu ma wax duma ci dellu ginnaaw et je regrette rien. Si c'est à redire, dama koy wax. Te loolu dinañ ci ñëw, dina jot. Tey c'est pas l'objet du Point de presse lii moom xam naa ni dinañ ko yaatal. Lii dinañ ko yaatal, dinañ ci wax. Presse bi, lii maa leen ko maya, la question Youssou Ndour dinaa ko yaatal te dinaa ci wax. Te bu ma waxee, xëy na sénégalais di ngeen ma dégg te di ngeen xam fi may waxee. Moom xam na, Youssou Ndour xam na. Ma avancé ci terrain politique bi, ki naan yéen artistes yi ak terrain politique bi, est-ce que ça va être facile? Est-ce que ça va être facile? Mais artiste dafa war a nekk, dafa war a politiqueal dëkkam, parce que ñun tey jii artiste bu fi taxaw bay wax di balballu ci kabit peuple bii moo la teg fi nga nekk, moo lay déglu, mooy ñëw say soirée, moo lay feccal, moo lay defal lu ne. Yow ngay enrichir peuple boobu, du fecc, du lekk, du naan. Mais ñu ni dañu war a bàyyi xel ñooñu. Yow mënoo di solu, tu es nekk star, di solu, di lekk, di naan, di woy, di def lu la neex, di voyager. On voyage partout. Ñun amuñu sens interdit. Ñun on a wax dëgg fa Yàlla, dañuy sant Yàlla. Man nee naa ne bu fekkoon combat personnel, man du ma tey fii di xeexal réew mi, damay dem tëdd di nelaw, di voyager, def lu ma neex rek. Mais loolu damay égoïste man, te damay nekk complice li fi nekk, ndax dafay mel ni dama ànd ci li fi ne. Artistes yi dama leen di woo ñu ñëw. Dama leen di wax benn affaire tey, xëy na sénégalais yu bari mosuñu ko xam. 2020, 2021 mars, événement yi amoon, xam nga dañ doon naan artistes yi wax nañu, ñi woyu ñu, ñi mbëggeel la ñuy woy, ñëpp dañu kii. Dama leen benn anecdote tey ngeen xam ko, tey fii laa koy njëkk a wax. Man dama duggoon studio, waaye nag li ma gars yi doon wax ci Coupe d'Afrique bi, xëy na nag Queen xëy na dafa ànd ak làmmiñ gi, dafa ànd ak barke. Man damaa woy ba ni may jeexalee, Laay Jaañ studio LSD Record mi ngi may seede, waaye Akhlou Brick xam nañ li may wax. Damaa woy ba ni may jeexalee, benn femme dugg si woo: "Bàyyi dañ Ousmane Sonko, bàyyi dañ Ousmane Sonko." Ma ne Laay Jaañ: "Tëjal son bi, dencal." Gis ngeen son boobu bu génnoon tey jii, maa ngi xam naa nungu si tëdd kii, maa ngi ci prison yi tëdd, maa ngi rëbë, waaw, Rëbës la xaw ma, waaw, camp pénal, maa ngi fa tëdd. Ndax tellement que man li ma ci doon wax, benn artiste ñemewu ko woon wax. Dama doon woy, ñu naan: "I Queen yaay wax lii." Ma ne non, il faut que ñu wax sur le Saint Coran. Damaa woy ba ni may daanelee rek, ñu ne bàyyi nañ ko. Ma ne ko non, nañ tëj, nañu denc lii, amatul sens, parce que di taxoon askan wi génnoon, peuple bi génnoon, dëkk bi nekkoon dans le chaos, artistes yi ñu amoon na sax artistes yu jóg ndeysaan, ku ne di wax. Mais man sama bos moom moo naroon nekk laas. Tey nag ma wax leen ko yéen presse bi, xëy na kenn mësu ko xam. Gis naa sax ñuy dugg sama page naa ne Queen da nga noppi, waxoo waxoo. Ma ne leen ay li bu ngeen xamoon li ma xam, man de su ma waxoon réew mi toj. Waaye Yàlla xëy na dafa xamoon ni sama son boobu bu génnoon réew mi yëngu, mu ne xaaral rek ma seddal. Di wax ne artistes yi nga la ñu ngi leen di woowaat, ngeen ñëw jàppale le peuple. Le peuple a besoin de vous, le peuple a besoin de nous. Dañ ñu soxla instant bii. Réew mi dafa metti, ah,